Mois et quelques, assemblée bi dañ koy dissoudre, Sénégalais yi am jàmm. Sénégal réew mu xorom la quoi, réew mu xorome. Maa ngi seetaan léegi Abdou Mbow. Du xam ngeen ni gars yi ñu ngi Assemblée nationale pour session pour dugalaat, maanaam li leen Ousmane Sonko waxoon nañ ko dugalaat bu ñu bëggee mu ñëw Assemblée nationale. Yi ñu génnee woon jëmale ci affaire poste premier ministre, yooyu la ñu waxtaan, def nañ li ñuy def, liggéey bi doon def, def nañ ko ba pare. Loolu lañ ci war a dugalaat, amul dara lu bees. Maanaam li ñu leen woote woon pour ñu nattal askan wi li ñuy dundee, li ñuy liggéeyee, gouvernement bi li mu soxla, dañoo bañoon ne duñ ko def. Mais pour premier ministre ñëw, président Ousmane Sonko ni leen woon li ngeen ci dindi, defaraat leen seen règlement bi, su ngeen ko deful du ma ñëw. Loolu la ñuy doon ci loolu lañ nekk session te pour delluwaat ci loolu lépp nga xam te ni président Ousmane Sonko wax na nañ ko ci delloo. Donc président Ousmane Sonko am na ndam ci ñoom. Conférence de presse nañu, xas nañ ko, saaga nañ ko, mais li mu bëgg moom lañ nekk def nii. Donc am na ndam seen kaw. Ci loolu ma dégg Abdou Mbow muy wax ci grève bu kii ni ñu ko sax presse bi. Abdou Mbow mu ni c'est la deuxième fois Sénégal depuis xawma kañ Abdoulaye Wade la woon ak bi journée sans presse. Mu ni dafa metti, dafa ñaaw, nguur gi mel ni Sénégal te mu maanaam mu peindre Sénégal comme réew mu instant boo xam te comme si benn crise bu méttee fi am. Mu ni journée sans presse, journée boo xamante ni tey la journée sans presse, dara dara doxul, presse bi doxul, presse bi liggéeyu. Te man li ma def ay ree mooy bi ma ko xoolee muy wax, presque lu mat 10 micro ñu ngi ko tiim moom, jour 10 micro presse. Maanaam tey la journée sans presse, mais moom Abdou Mbow bi muy wax naa journée sans presse Sénégal, presse bi doxul, lu mat 10 micro ñu ngi ko tiim, mi ngi wax ci ay journaliste, te ñu ngi ko def direct direct ci site yu baree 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 bare. Donc dara umpul sénégalais, maanaam journée sans presse bi dara umpul sénégalais ci li xew Assemblée nationale, dara umpul sénégalais ci li xew tey. Maanaam nit ñaa ngi tweet, nit ñaa ngi posté information, information yaa ngi daw. Gis naa sax Amadou Ba def na benn tweet, mais tweet boobu noonu dinañ ci ñëwaat. Maanaam moom xaw ma match amical lay joué quoi, man doo ko comprendre. Moom dafa mel ni daal gars yi am na fu ñu ko njatt na waxam yépp day seral. Dafa mel ni li kii waxoon nag, Ousmane Sonko waxoon, maa ngi koy bëgg gëm, mooy moom du xeex ak yow mukk en face, da lay xeex ak yow ci ginnaaw. Man dafa mel ni day yónni gars yi ba pare, mais moom buy affiché wu day calme le jeu, day calmer le jeu. Mais daal boobu ba léegi day calmer le jeu. Xaw ma nag gars yi daa am fu ñu ko njatt wala daa am fu ko gars yi téye, je sais pas, I don't know. Abdou Mbow bi muy wax naan journée sans presse, tey dëkk bi mi ngi nii, dëkk bi un pays fi mu toll nii lépp doy waar, nit ñi jaaxle nañu ndax dëkk boo xam ne mu ne ba journaliste yi nangam nangam. Moom bi muy wax loolu ci ay micro journaliste la ko doon waxee, mais affaire bi def ma ay. Mais seen lii ñuy def yëpp amul sens, ndax weer bi léegi mu dee, mois prochain incha Allah assemblée dañ koy dissoudre. Président Ousmane Sonko, man jàpp naa ne du ñëw jàkkaarloog assemblée bi, c'est pas possible, du ko def. Incha Allah assemblée bi dañ koy dissoudre, dem ay élection, am majorité, président Ousmane Sonko ñëw def déclaration politique générale am foofu noonu ci ay député, de vrais députés yoo xamante ni dinañ mën a xeexal askan wi, moo leen fa tax a toog. Parce que député Yewwi Askan Wi ngeen di gis noonu, askan wi dañoo liggéey ba ñëpp gis liggéey bi liggéey Assemblée nationale. Donc ñu mel noonu lañ fay ñëw teg, ñu fees del ci assemblée, ñëw liggéey. Même gouvernement bi bu deful lu yoon, ñu taxaw ñu xam ngeen ni Guy Marius Sagna, bu gouvernement bi defee lu yoon, na taxaw ci assemblée boobu noonu wax ko. Du taxaw mukk di leen ragal wala di leen tàccu. Façon député yooyu lañ soxla, pas ñu mel nii. Mais ak lu ngeen mënti def, lu ngeen mënti delloo, lu ngeen mënti def, incha Allah d'ici un mois et quelques assemblée bi dañ koy dissoudre, sénégalais yi am jàmm.